Yacine Ndione, mais sama tur dëgg-dëgg la Fatimata Ndione la. Thiès noonu laa dëkk, quartier Thiès noonu.
Waaw, soxna Fatimata, yow tey daal dafa am mbir bu doy waar bu xew fii Thiès noonu, te sa xarit bu réer nga koy wër. Defe naa ñaari weer ngi nii gisoo ko, mu doon lu yéeme lool. Est-ce que mën nañ nga xam lan moo xew?
Man daal xam naa ne li nga xamante ne bii moom laa ci xam, ni mu jaaxale àdduna yëpp noonu la ma jaaxale. Vraiment José sama xarit la, sori nañu torop. Fi mbir mi nag xewe moom mooy dimanche bi, ndax man samedi maak moom ñun ñoo ànd marché. Bi ñu àndee marché ñun moom mu dem nduggi ndugam, mu ne ma am na yàpp, am na jën, mu ndugg ay tëgi ma ñëw teg. Mais ci dimanche bi, samedi laa ànd ak moom marché, dimanche ay vers 10 heures, 11 heures, xam naa ne daal yeggul midi, moom mu daal di may woo, mu ne ma sama jëkkër moo dajj sama coffre-fort, bàyyi lu ma dara nag, yenu na samay kayit ak lu ma am daal ma dugaloon ci coffre-fort bi, bale na ko ba mu set wicci wicci. Mu ne ma nag woo naa ko, daf ma ne du moom. Ma ne ko néeg bi man ak yow kese fi ne, keneen mosul dugg sama néeg bu muy man ak yow. Kon nag bu ñu jëlee samay bagage yow la. Man nag xaw ma diggante boobu lu ko waa ji wax, lu mu ko tontu daal, parce que bi may woo daanaka mer na, te moom bu xeesee mer baat bi dafay xaw a wàcc. Daf ma ne loo jàppoon bàyyi ko, li ma la wax nii il faut nga ñëw nga teg ci sa bët, ma dama lay wax tamit ndax maa ngi en danger, wóorul fi ma nekk nii, tiit naa lool, jaaxle na. Ma ne Tubaab bi moo ma woo, Belge bi José moo ma woo wax ma lii, moo ma woo ci sama portable.
Ndaw si moo la ko wax?
Ma ne tamit ma daal di bàyyi lépp lu ma doon def dem. Avant may dem bi ma ko wooyee mu daal di ma koy wax, wax naa ko sama doom bu jigéen bi ma toogal, mu ne ma bon nag ah yaay dabal dem. Bi may dem ma romb sama rakk bu góor mu taxaw ci buntu kër gi, ma ne ko ah José, ma nettali ko li ma wax, mu ne ma donc demal ba xam qu'est-ce qui se passe. Man nag damaa dem ba ci buntu kër gi, ma fekk oto jëkkër jaa ngi soog a gaare ci côté ndeyjooram, yéegalul sax kii bi verre bi. Ma fëgg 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 oto bi, xam nga ma fëgg fëgg buntu kër gi, kenn tijjiwul. Ma composé numéro José, day sonné rek ba dugg boîte vocale, kenn jëlul. Ma taxaw foofu as diir, mais man tamit ma delloo siwaat dalal sama xel. Dama ne xeej na doonul dara, ñaawu ma njortu parce que yàgg na ñuy jote di juboo, te tamit li sama xel tamit mënta ñaaw, ndaxte moom dafa jëli jabaram ak ay doomam, jabaram ak juróom-benni doomam ña nga ca biir kër ga.
Kooku góor ki?
Waaw.
Ku góor ki nit ku ñuul la?
Waaw.
Nu mu tudd?
Maam Ngor Sarr Te turam dëgg-dëgg, turam dëgg-dëgg.
la tudd. Tur bi daal fàtte nga ko daal.
Fàttewu ma ko, mais damaa jaxasoo.
Waa jaxasoo. Waaw, léegi yow loolu ba mu amee après lan nga ci def?
Man li ma ci def, dama dem marché central, ndax ñun ñaari place rek lañu doon dem. Kenn ki Omar lañ koy wax, kenn ki Mohamed Konaté. Surtout foofu ñun ci lañu daan toog li ci gën a ëpp sax. Ma jubal foofu, bëgguma gaaw a yàkkamte wax ne Gisuñu ko.
Maanaam da ngaa demoon di ko wër place yi ngeen nekkoon.
Waaw.
Ngeen de faral di dem.
Fi ñu doon faral di kay dem. Man ba léegi maa ngi jàpp ne xeej na dafa mer rek. Non, non, il faut ñu dellusiwaat ca ginnaaw, parce que ba ma demee ci dimanche bi gisuma ko, dama delluwaat sama kër. Mais chaque 5 minutes, 30 minutes, sama xel dafay dem ci moom. Ma daal di woo, mais portable bi, wax dëgg Yàlla, kenn décroché wu ko, day sonné rek ba dugg boîte vocale. Ma fanaan ba bër set lundi matin. Lundi ba damaa xëy, ma ne xaaral ma dem seeti ko. Xëj na démb ba ma koy seet xolam dafa tàng, te ndax moom bu xeesee mer baatam day wàcc si ci suuf. Ma xaar ba mu dal, ma soog faa dem. Balaa may dem ma composé ko, jot boîte vocale. Ma continuer dem, ma fëgg buntu kër gi lu yàgg. Doomu maam ngóor bu kii góor bi, xam nga doomam bu kii bi jigéen bi, taawam bi moo tijji buntu bi. Ma laaj ko: "Ana say yaay?" Mu ne ma dafa dem Sali. Ma ne ko: "Ana sa tante?" Mu ne ma sama tante de gisuñu ko, dafa teel a xëy génn. Ma ne ko: "Kañ la kii génn?" Mu ne ma tey, dafa teel a xëy génn kër gi. Man kese man maa fi njëkk a jóg, man kese man maa ko tamit gis. Ma ne ko nag après, mu ne ma wax naa ko sama papa, sama papa dafa ne gisu ko, woo na ko, xamul ci fu mu dem. Moo taxoon nag sama xel dem ne ñaari côté yii kese la ñuy dem marché, kon naa ko fa dem seeti ba ma xam coowal dimanche lee naka la ak nan la.
Loolu ci weeru octobre.
Weeru octobre bi, le 5 octobre, lundi. Ma dem ca kay jaay, ma toog tuuti, ma toog naa sa foofu as diir. Dama yegg rek ñu daal di ma koy laaj. Ma ne ko ah, da doon war a ñëw marché, xëj na dañoo juyarloo, ndax bëgguma tëb tëb ma ne gisuñu ko. Ñu toog ba ci yàgg, man lu ma toog yëpp maa ngi composé, may jot boîte vocale. Mohamed, ma ne ko moom, mu ne ma waaw yow yàgg nga di, ana kii Aminata, ndax ñoom ñooñu Aminata rek la ñu koy wax, parce que bi mu sëyeeg waa ji da koo tuubloo mu doon jullit. Aminata rek ñoom ñooñu lañ koy wax. Mu naan ma waaw yàgg na di. Ma ne ko ah, mais man mii tamit affaire baa ngi may bëgg a jaaxal, parce que teel naa faa dem, damaa jóge foofu rek ci ñoom ma jubal fa, toog naa fa ba ay midi quelque. Ma daal di koy ne ah Mohamed, man de yàgg moo mu ne ma yow yàgg nga fi. Ma ne ko dama li ma fi toog yëpp dama doon yaakaar ne xëj na dafa jaare beneen yoon, ma ne mais jaare beneen yoon moo tax ma def fi loolu. Waaye de li ma jaaxal, doomu jëkkëram bi, taawam bi, daf ma ne tantam dafa xëy génn kër gi ci suba teel te ñoom xamuñu fan la dem. Nee na papam woon na ko, xamul fan la dem. Léegi mu ne ma loolu est-ce que mën naa ne? Ma ne ko ah, mais man kay tamit dama man kat dama faa jaar rek. Léegi ma ne xëj na ma ñëw fekk ko fii. Mu ne ma xaaral, kon man it ma daal di koy woo. Mu daal di composé numéro José, mu jot boîte vocale. Mu ne ma depuis 8 ans kii mosuma koo woo ma jot boîte vocale. Ma ne ko léegi ginnaaw man maa ngi dëkk Thiès noonu, yow yaa ngi dëkk fii, da nga fay dem, xëj na di nga dajeeg moom mu ñëw, wala ñoom itamit dina ñu la wax. Waa ji tamit Mohamed Konaté dal di koy def. Mais li ma taawu maam ngóor bu jigéen wax, moom tamit la ko wax. Bi ma ko waxee, ma ne ko lii xeeñu ma loo kii neex. Moo Mohamed naan ma xaaral, yor naa ne numéro maam Ngor, dama koy woo. Ma ne ko d'accord.
Maam Ngor mooy borom.
Moom mooy jëkkëru José. Mu ne ma xaaral, dama koy woo. Mu daal di koy woo, mu tontu Mohamed ne dem na Belgique.
Moo Mouhamed ne ko dem Belgique. Kii nga xamante bii de da daan waaj lu muy waaj, dina ma wax weer ba muy dem. Genn wàllu sëri Thiam ñun ñoo koy jënd, ñun ñooy àndandoo rek. Bu dee départ, avant muy dem dina ma wax jour bi, bu dee départ dina ma wax, même bu demee ba ci Belgique daf may woo ne yegg na ak jàmm. Tey yow nga ne ma dem na Belgique, mu ne la wa moom, mu ne ko waaw waaw. Soo tamit gisee ma ne la dem na Belgique, xamalatuma ko dara. Mook tamit Yaasin ñoom ñoo doon ànd di kii tamit lijjanti passeport am. Moo Mouhamed wax ma ko, ma ne ko sa ginnaaw ngeen jégal ma ci wax bi, ma ne ko waxul li am, mosuma ànd ak moom lijjanti ay passeport. Moom moomu moom la daan àndal, waaye du man, mosuma ànd ak moom lijjanti ay passeport ak këyit, mosa am. Ma ne ko Mouhamed, wax ji kay rek man mi ngi mel ni maam góor man daf maa bëgg a boole ci ay mbiram, te man lii duma ko nangu. Mu ne ma dalal rek, tiit nga, ñun ñëpp a jaaxle, waaye nag nañu dal. Yàlla dogal ay 15 heures daf ko santoon defar ay vitre yi, ndax moom moomu Amet dafa toxu. Nee na mu gàddu ñaari vitre yi ñëw. Mu ne ma li ma ci jaaxal, mosuma ma sant ko dara, moom mu gàddu ko indi, mais bii moo ko gàddu indi ma. Ma ne mu ne ma waaye wax na ma wax boo xam ne bii damaa jaaxal. Daf ma ne José bindal na ko chèque teg ci kaw taabal ba moom ca temps ba mu doon ndekki ci la ko gis.
Ko kan mooy Mouhamed?
Mouhamed mooy jaaykatu cuub bi.
Waaw, moom dafa ko.
Mouhamed Konaté.
Waaw, léegi borom vitre yi moom lan la ci ku ko doon defaral vitre bi?
Moom mooy maam Ngor jëkkër ji.
Moo doon defarlu vitre yi.
Mouhamed moo doon defarlu.
Ay vitre.
Waaw.
Ci kan? Maam Góor?
Ci maam Ngor.
Maam Góor day defar ay vitre moom.
Moom.
Menuisier la.
Waaw, voilà.
Voilà, léegi bu mu kiyee Mouhamed, moom maam Góor dafa signé ay chèque jox ko Mouhamed wala?
Non, dafa ne.
Waaw.
Ci ba mu jeewoo doon ndekki.
Waaw.
Ci taabalu José ci biir saalam.
Waaw.
Mu fekk fa chèque.
Moom maam Góor moo fa fekk chèque.
Waaw. Mu ne ko pour su pension ñëwee.
Waaw.
Maam Góor dem fayeeku ko.
Léegi chèque bi moom gis ngeen ko yéen?
Daf ko moom mu ne ko mu bindal ma chèque teg ci kaw taabal bi.
Waaw.
Pour que ne su pension ñëwee.
Yow nga dem.
Moom maam Ngor mu dem jëli ko.
Waaw.
Mu boole ci benn feuille mu kii bind ci ne je te rappelle. Moo taxoon man ma ñëw ci kay yow di la laaj ñaata la kii la ameel ci bor. Xam naa ne sa mag bu jigéen ameel na ko 100 000 francs. Moo Mohamed daf ci li ma wax, mu ne ma ma toog diir, ma ne ko yow José moo xam man li ma ko bor bi ma sekk ak moom, mosuma koo bind. Boo demee nga ne ko moom moo xam li ma ameel, ndax man jàppuma ko. Mu woo ma téléphone expliqué ma lépp. Ma ne ko Mohamed, léegi toogaay jeex de, wax ji julliwul, parce que ndaw si toog, José toog na 3 weer yoo koy xamante bi jotagul ci salaire am. Ma ne ko tey nag ci lu mu génne, lan moo ko tax a génn ak fan la jëlee paas, fan la jëlee xaalis.
Mu jaaxle leen, mu jaaxal.
Mu jaaxal ñu lool, maak moom yëpp.
Léegi yan dox ngeen ci, yan jéego ngeen ci dox ba jot?
Jéego ba ma ca dox mooy ma dem commissariat central. Ba ma fa demee, dama leen ne sama xarit day moom moo ma réer, ndax damaa dem. Li tax ma ne leen ñu ne ma ca yan anam la kii réere, ma ne ko parce que doomu jëkkëram moom moo ma ne dañoo xëy gisuñu ko, dafa xëy rek génn kër gi dem, kenn gisu ko. Te ma ne tamit toog naa ba ay 19 heures nii gisuñu ko. Saa yu ma wootee ci portable am jot boîte vocale. Ma expliqué nag chaîne bi yëpp. Wax dëgg Yàlla, waa police ànd nañoo ak man ba ci, àndoon nañoo ak man, ma joxoñ leen kër gi. Ñoom tamit dem nañu fa. Depuis booba nag ban tey, wax dëgg Yàlla, Aw ma ci denn lenn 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 ci loo xamante ne bi wax nañ ma ko ci wala léet. Xam naa ne it police jàmbaar lañu, ñu xarañ lañu, ñu ngi ci seen liggéey.
Waaw, waa ambassade nag Belgique, comme moom Belge la.
Ambassade Belgique. Man nag Mohamed Konaté, ñun ñoo ànd ba ci ambassade Belgique, ñu dem déclarer ko foofu. Consulat Belgique bi tamit def na tamit jéego, ndax ñoo mën na ba ci fii laaj ma, ma expliqué waat ko, ñu ànd sax ba ma joxoñ ko kër gi. Ma ne ko kër gii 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 la. Waa kër gii moom mooy këram. José moom moom kër gi.
Loolu ñaata at la am?
José 49 la kay juddu. Waaw.
Nu turam dëgg-dëgg nan la?
Tilimansu José Christian.
Man ban at la fi ñëw seen?
At bi nag bon, dëgg-dëgg nag jàppoo ma ko, waaye xaw na fee yàgg. Xam naa ne war naa am 9 ans ba dugg ci dixième année.
Bu muy ñëw boobu ba tey day ñëw ki dem wala dafay kii?
Bu njëkk da doon ñëw ko dem, mais ginnaaw moom tamit yaramam neexul, mënta supporter climat Belgique bi, parce que daf ma ci li ma expliqué mu ne dafa mosoon a am choc. Léegi nag seddaay boobu nekk Belgique mënatu ko supporter. Mu fekk it mu am fi ay kóllëreem yi mu doon njëkk a ñëw seet si. Man njëkkumaa xam mooy famille Jéeme, Agnès Jéeme ma nga Belgique. Ñoom ñoo ñu wax dëgg Yàlla, ñoo ko fi dalal. Kër gi sax ñoom ñoo ko ànd ak moom mu jënd ko, tabax beeg yëpp.
Waaw, ndaw si moom dafa nekk ku am alal la wala am na fi à part këram bi am na leneen lu mu am?
Waaw, parce que am na fi it parcelle. Soo dee dem aéroport Diass, am na fa ñaari parcelle.
Parcelle yi nag ko moom, moom moo ko moom.
Parcelle yi bi mu koy jënd, bi ko waaj a takkee, ci la ko nax ne amagoo nationalité sénégalaise, kon nag soo fi naree am kër ñu def ci sa tur taxe yi wax a wax wax ba ndax kee tamit xamagul réalité Sénégal. Mu jël terrain yi def ko ci turam, mais frais de kii yi bornage yi turam moo ci ne. Déedéet, moom José. Presque li gën a gaaw a chauffé seen diggante, terrain yooyu ci la bokk, parce que dafa jël plan ñaari kër yi ak frais de bornage yi mu yóbbu ko.
Moom ku góor ki?
Moom ku kii góor ki.
Waaw, ku góor ki moom kañ la dëkk, kañ la indi famille bi ci kër gi? Agnès boobu nangu na loolu, moom kii Christian nangu na loolu wala?
Christian ba léegi munu la ne lii moo ma tax a wax waaw.
Pour mu indi famille bi.
Famille bi.
Kon bu njëkk ba famille bi dëkkuñu woon ak.
Dëkkuñu woon ak moom, ñoom ngent ngent lañu dëkk.
Bu mu indee yàgg na ñoom bu ñu fi dëkk.
Mois de juin bi.
Juin bi.
Wa juin bi passé la jël jabaram ak juróom benn doomam indi leen. Ca lam ma kay wax daf ma ne Maam Ngor indi na fi jabaram ak juróom benn doomam. Ma ne ko lan? Mu ne ma waaw. Ma ne ko léegi lu xew? Mu ne ma ci li ma wax daf ma ne dafa am benn cousin, yaayam moom moo ko yar, kooku dafay drogué wu bu ñëwee, te moom ay doom yu kii jigéen yu mag la yor, du leen may jàmm, xeex bi guddeeg bëccëg, xuloo jàppal bàyyil. Dafa bëgg indi famem foofu ba moom mu xool naka lay defaate. Moom daal jaaxle, ñàkk pexe moom moo tax. José moom moo ma wax de, mu ne ma man tamit ma ne ko mbaa say doom amuñu jafe-jafe? Mu ne doomam yëpp mag nañu, duñu def benn yëngatu nga xamante ne bii dañu koy déranger. Ba mu demee nag Ba mu xam ne lii mënta dem, mu commencé wax. Tëjoon na, demoon na sax ba mu tëji ci néegam 2 semaines.
Moom tubaab bi.
Moom tubaab bi am nakaru xol. Su waxee jëkkëram du ko faale, wala mu ne ko yow danga maa sonal, dangaa sonal sama waa kër. Ñëw na ci mu ne ko su ma leen sonalee it sama kër la, damaa bëgg ñu delluwaat fa ñu jóge woon, moom moo gën, ndax mënumaa supporter lii, mënuma koo supporter. Léegi nag ci lii yëpp ci la lii sokke ko. Maam Ngor wax na ko ne mënoo maa génne kër gi. Mu ne ko su fekkente ne man mënuma laa génne kër gi, di nga gis ñeneen ñoom ñooy ñëw génne la ci kër gi.
Waaw, kër gi moom turu ndaw si moo.
Ndaw si moom moom këram. Mais moom moomu jëndal na ko kër Dakar Mbay ci fi ñuy wax kër Mamour. Jëndal na ko kër. Ndaw si tamit amaat na foofu ci wetam beneen parcelle boo xam ne bii tamit moom moo ko moomal boppam.
Tey nag, tey jii, bu dee am na benn jooy bi ngay lancé nit ñi, ku ko gis ak ñëpp ñu ko xàmmee ak yoon aussi, nga ñaan leen daal ñu mën a teg, ñu mën a gaaw ci mbir mi, ndax ñu gis xarit googu, ndaxte yow fu mu nekk nii dangaa ragal.
Man lii yëpp xëj na su ma demee tey ba toog ci média yi koy wax, jaaxle moo tax, ak tamit mbootaay yu koy jigéen ñi, réseau national Tenafeesu Thiès noonu, maag jigéen ñooñu ñëpp ànd ci métit beeg nakar bi, ñoom ñoo dox sax ba yéen ñii ngeen dal di fii ñëw. Parce que mais man tamit wax dëgg Yàlla damaa ragal wax ci kii yi, ndax loo xamante ne bii tam mi ngi ci loxo yoon, moo taxoon ma dal di ragal. Te tamit ragal tamit nga dëkk ak ka nga xam ne bii yow moom moo tax ba sa xarit réer.
Léegi ci kaw loolu looy ñaan? Yaa ngi woon ñëpp.
Li may ñaan ci sama kàddu bu mujj bi yëpp, Yàlla mi yore torsam di niit, yal na ma ko niital, ak képp koo xamante ni nii rek mën nga ma cee jàppale fépp ba ndaw si feeñ, parce que mag la, wérul, te moom it moo bàyyee dëkk ak dëkk ñëw dëkk seeg ñun ci kaw jàmm, ci kaw amal ñu koy njëriñ. Parce que sunu garderie bi, wax naa la, classe enfantine bi moo ko utal boppam tur les éléphantos, moo ko tabax ci xaalisam. Bibliothèque bi nga xamante ne bii élèves Thiès noonu yëpp seen document yaa nga fa ak seen livre yeeg seen yëpp, moom moo ko tabax ci xaalisam. Kon nag kii amal nañu njariñ, te chaque tamit arbre de kii Noël yëpp José mooy jënd ay cadeau, même bu doonee sax ay téeméeri kay élèves la ñuy am, mooy jënd lépp ba ci Père Noël li muy sol ak lépp. Firnde bi, photo yii ma la bëgg a jox moo koy firndeel. Kon nag ñun am nañu mettit lool bu ñu ko waxee, bu ñu ko waxee. Ñun nag ñoo ngi yuuxu fépp, képp koo xamante ne bii, ndax dañoo ne dafa génn dem yoonam. Képp koo tamit xamante ne bii gisal nga ñu ko Rira wala sóori, ñoo ngi lay ñaan. Thiès noonu la.
Génnul dëkk bi moom, parce que waa ambassade ñoom
Waaw, waa ambassade dañoo ne waaw. Te tamit li ci gën a waat yéeme, néegam fekk nañ fa passeport am, fekk fa identité am, chèque am ak affaire yi yëpp. Te José tamit génnul ak dal xaalis, parce que am na 3 weer yoo xam ne bii jotagul woon pension, parce que mbas mi moom moo taxoon. Man daal tàllal nañu loxo ñëpp, ñun waa Thiès noonu, góor, jigéen, mag ak ndaw, chef de quartier, ñëpp a ngi ñu ciy jàpp, surtout Mouhamed Konaté, marché central. Kooku mënuma koo fay. Chaque weekend day taal jakartaam dem Mbuur, dem Saly, dem na ba Ngapparu, fu ne wër na ko. Fi mu ne nii chaque weekend day jël temps dem def lii, ndax rek bëgg ndaw su baax sii def lu baax te Yàlla rek a tax.
Pour Yàlla feeñal ko, ndax mag la te wérul.